Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru marax yi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës, daañu dem ca diwaanu Kédougou ak la xewoon foofee ca Xosanto. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum kaaraange réew mi ànd ak ay nawleem yi ñu yor wàllu mine ak bonne gouvernance, ñu ngi leen xaar foofee ca diwaanu Kédougou. Daañu dem ca kanam fekki fa Ibrahima Jabaxate gannaaw ba fitna amee démb ba ñaari bakkan des ci ay jàmmarloo yu fa amoon. Beneen ponk, mbokk yi, muy ca diwaanu Njàmbur Njaay, dañoo gis ne courant ba dog-dog yi bari na ba tax, ngeen baal ma, mu andi ay jafe-jafe ci dundin askan wi, moo xam tailleur yi, moo xam soudeur yi, moo xam sax defarkatu mburu yi, ñoom ñëpp ne daal mbir mi indil na leen gàllankoor ci seeni liggéey. Lu jëm ca wàllu suuf si yëngu foofee ca réewum Maroc, mu mel ne bilan bi yokku na 2490 ak lu teg ñàkk nañ ci seeni bakkan. Croix Rouge nag daal di day taxawal ci ak don, maanaam ndimbal loo xam ne daal bëgg nañ mu yegsi ci 100 million ci ay euro. Nag boo ko xaymaa mu nekk ay koppar yu bare bare bari xaalisu Maroc, muy dirham marocain. Seen leneen itam, mbokk yi, muy lu jëm ci Sénégal ak Algérie. Tey ci ngoon la ci stade Maître Abdoulaye Wade bu 7 waxtu ci ngoon jotee, jongante xaritoo boo xam ne askan wi ba ñu bëri ci doomu Sénégal yi ñu ngi koy xaar. Li ci yéenekaay yi moom la ñuy jeexalee, bu ci Yàlla àndee ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci programme yu télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi dañu koy doore ak nanu ko junjee. Ibrahima Jabaxate mu ngi ci bu mu jokkoo gi di àddoo foofee ci diwaanu Kédougou, dëkk bu ñu naan Xosanto. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Ibrahima Jabaxate, Ibrahima Jabaxate. Ibrahima Jabaxate toogal groupe Futurs Médias ca diwaanu Kédougou, diggante Sabodala ak Xosanto soriwul, ndax Xosanto mi ngi bootu, suma juumulee, ci arrondissement bu Sabodala. Ibrahima Jabaxate muy addu ndax jëwriñ bu ñu dénk wàllum kaaraange ànd na ak ñoñam yi ñu yor wàllu mine ak itam bonne gouvernance, ñu leen di xaar foofu ci diwaanu Kédougou gannaaw ba fa fitna gu tar amee démb ci jàmmaarloo, ñaari bakkan des ca, ñoom ñaar di ay góor nag, ci jafe-jafe yooyu xam ne moo jëm ci seenub liggéey foofee ci la ay jàmmaarloo amoon daal ci dogal bu kilifab diwaan ba jëloon. Lu ci mën a am, fitna ga juróon na lu mel nii, maanaam ay bakkan yu des ba Antoine Diome ak ay nawleem yu gouvernement bi ñu leen fay xaar. Ibrahima Jabaxate, bu fekkee ne mi ngi agsi na ci ligne bi. Ibrahima, malheureusement buum bi jàppandeegul, du ñàkk ñu dellu siwaat ci suñu biir jataay xibaar. Ñu wel xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci Ibrahima Jabaxate.
Allo soxna.
Waaw, Ibrahima Jabaxate, maa ngi koy wax sànq, jëwriñ bu ñu denk wàllu kaaraange Antoine Diome ànd ak ay nawleem yore mine ak bonne gouvernance, ñu leen di xaar foofu ca Kédougou ginnaaw.
Allo soxna Faty, dégguma la bu baax de, dégguma ci li ngay wax.
Ibrahima Jabaxate, est-ce que yaa ngi may dégg? Ñu waa régie, bu fekkee mën ngeen ma jàppale ñu coupé woowaat ko, su ko defee ñu wéyal le temps que ñu jot Ibrahima Jabaxate. Jàll ci leneen, muy coordonnateur bu coalition Publiez ce que vous payez. Moom dafa bëgg rek daal ñu daal di ibbi ab enquête gannaaw ba ñaari bakkan desee foofu ca Xosanto. Ñu teewlu Demba Seydi ak Chérif Dia.
Li ci gën a fës mooy dañu gis ni que sunu takk der yi, saa yi intervention am, ñu war a rétablir l'ordre, duñ fa jógee te rey ñu doomi aadama yi, te ñu doon affaire boo xam ne lu ñuy ñaawlu la, te ñuy exiger ay enquête yoo xam ne mën na leeral rapidement ñu xam kan moo def lan, lu tax ñu rey doomi aadama yooyu. Beneen bi mooy préfet bi, gëm naa ni tey jii li gën a yenu maanaam moom Moom mu jógee Kédougou totalement, su ko defee population yi am jàmm, donte ni abrogé nañu arrêté bi nga xamante ne moom la jëloon pour bokk ci commission yi. Ma jàpp ni lu dul yoon déjà, mais dafa war a bokk ci décision yi ñuy jël déjà que ñu affecté ko mu dem feneen. Population Kédougou boobu ba léegi bi exploitation bi commencé ba tey ak yeneen dëkk yi sax, rawatina région de Thiès, loraange la gën a teg population yi que njëriñ, parce que li ci tukkee, li ci ëpp solo, li nga xamante ne li état bi di mobiliser waroon ko delloo population yi, defu ko. Li compagnie yi di am, mu am as pàcc boo xam ne waroon nañ ko delloo population yi, defuñu ko. Ba tax na léegi population yi dañuy dem di xëccoo ay RSE wala di xëccoo ay emploi non qualifié. C'est parce que ni dafa am loo xam ne waroon na état bi war compagnie, kenn si ñoom deful li ko war. Donc finalement mu nekk loo xam ne ay jafe-jafe lay indil population yi, du leen indil benn njëriñ.
Aywa, bu ñu jógee ci loolu, ñu wax itam ci leneen ci diwaanu Siin. Askan wa yeewoo ca Simal, ñoom nag dañoo amal ab ñaxtu. Lanu mer nag mooy dige yoo xam ne nee ñu kilifa yi dañ leen koy dig mukk ñu tekki seeni gët. Bokk na ci tabaxal leen aw yoon ak pont bu nuy jaar, ndax seen dëkk dafa roqee, tàgg fa neexul, rawatina jamonoy nawet. Nee ñu loolu yëpp furaas daali xëddeen. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey lañ ciy àndal ci leeral yi.
Daanaka lu matul 4 kilomètre rek moo séparé Simal ak Fimela, nga xam ne moom mooy chef-lieu de commune bi. Waaye pour nga dem Simal nag, faaw nga bañ a yàkkamti tey itam am courage loolu, ndaxte piste bi nga xam ne moo fa jëm dafa yàqu yaxet fi mu ne nii. Pont bi nga xam ne nag moom nga war a jéggi pour dugg ca dëkk ba itam, fi mu ne jaar fa sax wóorutul, ab danger la.
Li ñuy daj fii, parce que boo naree paas diggante Fimela ak Simal 5000 francs, te Dakar doon 5000 aller retour, nga bugg a paas 2000 aller retour entre Simal 3 kilomètres 500, naka nañ ko? Ndax lii ku ko gis xam ne oto mënu fay jaar, oto bu baax mënu fay jaar, waxtuma oto bu màgget. Waaw, dañ koy yokku parce que jël si oto ba pare te 2000 francs ou 1500 nekk fii mbaa sacrement yi dem, parce que mun na ko fay.
Ay at yu bëree ngi nii nag, askan wi yeewoo ci Simal di bëgg ñu defaral leen fa ab yoon ak tam ab pont ngir rek di leen yombal seen ay déplacement. Waaye diggé yi nga xam ne nag moom mooy jóge ci kilifa yi, ba léegi ñoom gisaguñ ci dara.
Liñ ñu jot a wax depuis le début ba léegi, dem nañu ba ñu nee ñu signature rek moo des, signature rek moo des, lépp pare. Ñu dellu si waat nee ñu waaw, léegi ka ko waroon defar kooku mënatu ko, keneen moo koy defar. Donc fi mu nekk dootuñu defati signature, dañuy ñëw defaat ay études. Maanaam demal ma dikk boobu sonal na nit ñi trop. Te Simal fi mu nekk nii dañuy wax pont bi, mais piste bi avant ngay jot pont bi, bu guddi jotee mu taw, amul ku mun a génn Simal facilement.
Boo taxawee ci pont bi rek, da ngay mën a gisal sa bopp pont bi nu mu mel. Population Simal yi sonn nañ, tàyyi nañu, damm nañu. Pont bi sonal na leen, day def de telle sorte que ni dootuñu am accès au reste du monde. Donc population yi sonn nañ trop, te li ci gën a métti mooy autorités yi du ñu wax ne yëguñu ko. Mais jusqu'à présent gisuñu kenn ku ñëw wala suñu.
Simal nag ab presqu'île la, wàllu tourisme dañ ko fay def, waaye mënta fexe ba développé wu. Napp bi ak itam mbay mi waxi noppi na. Lépp li ko waral moom moo di ni yoon bi bonee ak ni pont bi yàqoo.
Population wu Simal yi dafa mel ne ñoom bokkuñ ci Sénégal. Ci tourisme bi, touristes yi daw nañu. Ci agriculture bi aussi, nit ñi bi ñu béyee ba am seen récolte pour yóbbu ko dem jaay ko feneen, loolu aussi dañuy fay xaalis bu bari pour mun a traverser pont bi ak mun a jël yoon bi. Donc Simal dafa sonn en réalité.
Ñenn ñu dëkkee foofee ca Simal nag, lu ci ëpp di ay ndaw, ñoom ñoo amaloon ab toogaanu ñaxtu ngir rek yëgluwaat ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy am bu ñuy jaar ci seen pont boobule. Ñoom nag ñu ni fi mu ne nii dañoo sonn, saa su nekk di cotiser seen bopp di dabb daaxee pont boobu nga xam ni fa la ñuy jaar ñoom.
Aminata Goudiaby ca diwaanu Sine. Bu nu fa jógee ñu dem ca Njàmbur, wax ci dog-dogu courant yi. Askanu Louga ne nanu koy dundee mitti na, bàyyiwut nag benn ci ab liggéey ca ñawkat ya ba ca defarkatu mburu ya, jaarale ko sax ci kër yi, ndax guddi gi bu courant amut nee ñu yooyu dañ leen di gën a sonal. Askanu Louga ne mbir mi mitti na, te itam bu ñu sañoon ñu jàppale leen ci. Ca Louga loo dañu fay fekk Thierno Fall mu indil ñu ci ay leeral.
Fii ci diwaanu Louga, jamono yi courant bi xuy xamaj du dul dàkk la dëkkee, muy nag lu nga xamee ni si sonal na lool askan wi fi yeewoo.
Parce que ñun bu nekkoon benn côté dinañ xam, mais Louga yëpp ñooy coupé ndoo, te coupure bi amul heure, da ngay liggéey ba ci yàgg rek coupure am.
Dañu coupé presque boo dee xool 30 minutes, Ñëw 15 minutes, coupé waat 30 minutes, ñëwaat 15 minutes, suba ba ngoon jot, toute la journée.
Lu ni mel, ñi ci gën a loru bokk na ci tailleur yi wala sax ñii di coiffeur yi.
Tailleur yi moom vraiment coupure sonal nañu. Il fallait nag gars yi jàpp ci, xaw a bàyyi xel ouvrier yi, parce que ñun lii rek la am, ci la ñuy liggéey. Léegi imaginer nga xëy courant coupé ba ngoon, léegi yow journée boobu da nga koy perte, nii lay doon, facture bu ñëwee lay gën a cher.
Bu doon machine yi ñuy chargé, Yàlla duñ suturaal, kon wóor na Yàlla dañuy jéem a dem xool leneen. Waaw, parce que affaire moom métti na.
Ñiy liggéey ci boulangerie ñoom itam, ku ci amul groupe jamono yi sab liggéey sooxe na bu baax a baax.
Des fois ay fan yi fan yoo xam da ngay taal groupe bi te normalement loolu bu facture bi ñëw da see war a fay, mais daanaka bu ñëwee sax day gën a cher. Fi mu toll nii am na boulangerie yoo xam fi mu toll nii bu coupure courant amee, la plupart ñu ci bari duñ liggéey. Te des fois mën ngaa fekk nga defar sa production ba pare ba yenn heure ba kuma war commencer enfourner, courant coupé, te boobaa loolu da nga koy perte.
Coupure courant yi yemul rek ci sooxeel liggéey bi, waaye bari na lool ay matériel yu nga xamee ni si yàq na ko fii ci diwaan gi.
Semaine passée rek, boo xoolee boulangerie bi nekk Ndiaye, am na benn groupe boo xam ne yàq na fa à cause du coupure courant bi.
Machine yi ci biir, gis nga ni mu demee, da ngay ñëw branché mu coupé, nga ñëw courant am nga branché waat, perte nga moteur. Kër ga sa frigo day yàqu, sa télé liy yàqu fii, matériel ci kër yi la ëppee.
Leneen lu nga xamee ni si waa Louga ñu ngi koy jàmbat mooy yoo yu bari yi nga xamee ni si ñi ngi fi ni xas sonal lool askan wi.
Bu courant coupé yooyu bari, vraiment daal affaire bi métti na trop. Nañ ñu dimbale si yooyu aussi, pompe dëkk bi vraiment ba yooyu mën a wàññeeku, mais li ñu gis fii moom Louga moom vraiment métti na trop trop.
Coupure courant bi nag bëri na lool ñi nga xamee ni si gàllankoor na seenub liggéey. Waa Louga di sàkku ci autorité yi ñu indi ci ay saafara ndax li ñuy dund metti na lool.
Thierno Fall, ñu jaajëfal ko. Wax itam ci bureau régional fii ci Afrique sow jant bu Haut Commissariat mbootaayu xeet yi. Ñoom daal ñi ngi rek tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci police de l'air bi ak itam boori frontières yi rek, ñu fexe ba daal ñii di migrants yi, maanaam ñi tukki di jaar ci yoon yooyee, ñu fexe ba gën a xam seen ak seen yelleef. Ajewu na dañuy tukki rek ci yoon yooyu ba tax na ñu bañ leen a jox seen àq ak seen yelleef. Loolee ci lañ leen di tàggat. Lu ëpp 20 ci ay takk der defee nañ ko foofee ca Ndar Géej la woon, ci teewaayu Ousseynou Diop ak Habib Seck la.
Nga xamante ni ñoo nekk ci Afrique, rawatina ñu gën a respecté àq ak yelleefu doomu aadama yi, bokk na ci ñooñee ñi nga xamante ni dañu doon tukki, waaye tamit ñu daal di takk ci yenn gox yi. Ndaje bu nu mel ñu amal ko ci diwaan Ndar Géej. Ñii di direction bu police de l'air et des frontières ñu daal leen di ciy formé ngir nag doomu aadama yi ñu gën leen a jox seen i cër.
En tenant compte donc
Ak contexte bi nu mu mel nii, dañu gis ni départ yi dafa gën a bare. Moo tax nag ñun li nga xamante ni mooy sunu àq ak sunu yelleef mooy fexe ba ñii di ay migrants si frontières yi nga xamante ni fa la ñu ne, ñu daal leen di respecté, ndaxte nag lexa la ñu gis mooy ni ñuy dundee dafa nekk dund boo xamante ni dund weryaan la, ndax dafa métti lool. Ndar Géej ñu gis ni fii ñi fiy jógee di dem ci sa bitim réew dafa bare lool, waaye tamit ñi nga xamante ni ñooy wàññeeku ci lu jëm ci wàllug ay jafe-jafe dañ koy am ci yenn ci frontières yi. Tax nag projet bi ñëw ngir mën leen a jàppale.
Parce que am na yenn actes yoo xam ne bu ñu koy def, moo xam frontière la wala ci suñuy service de façon générale, dafay nécessité bu fekkee ne ki ñu koy defal par exemple jigéen la, lu mel ni ki fuuy wala palpation yooyu, que moroomu jigéenam defal ko ko, dafay tax benn dañuy respecter ay àqam, waaye dafay dindi gêne bi.
Ndaje bi nu mel, bureau Afrique de l'Ouest au commissariat des Nations Unies ak projet bi nga xamante mooy Promise ñoo ko taxawal. Lépp 20 ci ay policiers nag daan na leen di former ngir àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu daal leen gën a respecté, rawatina ñi di ay migrants.
Ousseynou Diop ak Habib Seck, ñu sant leen, gërëm leen. Wax itam ci wàllu wér-gu-yaram ak forum galien bi am at mi nag fii ci Sénégal lañ koy amalee. Loolu nag tax na ba ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak ay gëstukat ci mbir moomee daal def nañ ab taxaw seetlu ci jàngoro yi nga xam ne duñu wàlle. Dañoo jàpp ne atum 2023 lu ëpp ci ñuy faatu jàngoro yooyu moom moo leen dal, te itam day loo xam ne dafa wërngal àdduna, maanaam daj kapp àddina. Maimouna Ndiaye ak Modou Diop teewe woon nañu bi ñuy taxawal juróom-benneelu forum Galien Afrique.
Doomu jàngoro yi nga xam ni dañ koy duppee maladie cardiovasculaire, xeetu cancer yi, diabète ak yeneen yu nu mel, lii lépp dinañ ko waxtaanee ci forum bi nga xam ni ñu ngi ko duppee forum Galien Afrique. Ñu namm ko amal 3 fan jàpp 7 fan ci weeru octobre atum 2023 ci Ndakaaru.
Lu ëpp ci doomu jàngoro yooyu, dañoo seetlu ni doomu aadama bi ci boppam moo koy teg boppam. Doon na baax nag ñu xoolaat bu baax ni ñuy doxalee, gëstu ko. Loolu bokk na ci solos ndaje bi nga xam ni moom la ñu namm amal 2 ay bis ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Ndaje bi nag, 3000 doomu aadama dinañ ko teewee, ku ci nekk nag ak fa nga bàyyeekoo. Ay boroom xam-xam, ay kàngam ci wérgu yaram bi dinañ fi dajaloo. Ñooñu nag seen xam-xam bari na te wute. Bëgg nañu bu ñu ñëwee nas ay pexe yoo xam ni buñ ca jaaree dinañu gindeeku bu baax ci feebar yoo nga xam ni mi ngi faat ay bakkan yu bari, te nag dañ ko néewal doole lu ci ëpp. Am na ab raaya boo xam ni sax dinañ ko jagleel ñi nga xam ni ñoom ñoo dàq gëstu, dàq indi yu bees, ñi nga xam ni ñi ngi def seen kéem kàttan ngir xeex yenn doomu jàngoro yi nga xam ni dafay faagaagal suñu askan. Forum bi nag dina tax ñi nga xam ni la seen xam-xam màcc ci wàllum wérgu yaram ñu gën a sëgg ci feebar yi nga xam ni bu la dalee danga ciy sonn loolu ngir faju. Ci noonu ñu ne dañoo bëgg lim bi ci faatu mu wàññeeku bu baax a baax.
Aywa, Maymuna Ndiaye, ñu jaajëfal la. Wax itam ci wàllu politique ak Mame Boye Diao mi bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Jamono ji ñaar doomi jano taskatu xibaar yi, li mu wax rek moom mooy dafa fas yéene samp ndëndam jongante palub njiitu réew. Kon ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye, moom mooy ñaareel bi ku ñu xam ku génn ci biir coalition bi dëggal boppam ci mbir moomee. Kon nag jàpp leen, Mame Boye Diao daal àndul ci li président Macky Sall ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar tabbee Amadou Ba, bootuwut ca ginnaaw, ndax moom itam ne dafa fas yéene samp ndëndëm, moom doomu Kolda boobule, ci jongante palub njiitu réew 2024. Yàlla nañ ko fekkee ca tal ko. Ñu wéyal wàllu politique ak grand parti mi nga xam ne nag dafa xam ne ku xaw a soofantal candidature Amadou Ba mi président Macky Sall jiital, ni ma ko waxee sànq, ci biir coalition bi. Bu nu sukkandikoo ci Ahmed Aïdara, nee na loolu day gën a xàllal yoon seen njiitu grand parti muy Malick Gakou. Ñu teewlu Ahmed Aïdara ak Modou Fall ci ay leeral.
Macky lañ bëggoon. Usure pouvoir dafay am. Man, je parle même pas de Amadou Ba, parce que Amadou Ba, Macky da ko tànn malgré moom. Gisoo mu sol masque, kanam gi la bañoon nit ñi xam. Il n'a même pas cité son nom, c'était pas son candidat, ils l'ont poussé à le faire. Macky xam na li muy wax, nit ñi dofuñu. Amadou Ba du candidat bi, te nañ leen dem ba ci kanam. Ñun Macky lañ soxla woon. Rakk ji dafa daan rakk ji fële ca Géejawaay, mag ji da doon daan mag ji, mag ji jéggi saa koy daw. Yaakaar am ci moom bu bëri. Président El Hadj Malick Gakou nag nekk le candidat idéal. Mbaax, yaru ak loxoy set. Loxoy set nag, wax ko ci réew mi yomb na, mais ki set mooy ki nga xam ne dafa dugg ci biir bërigo diwtiir, génn taxaw ne xool leen ma ak chemise bu weex weex tàll. Xal kenn mësul dégg ne El Hadj Malick Gakou, IGE wala tous les contrôles, tous les corps de contrôle de l'État jaar ci ay ministères am wala région de Dakar wala feneen ak feneen ba ne il a été épinglé, musul am. Ne nag def suñu ndorteelu parrainage fii ci département de Dakar. Bu loolu weesoo tam, ñu ngi préparé tamit benn tournée nationale ak le président.
Ñu des ba tey ci wàllu politique ak ñenn ci kàngam yi Parti démocratique sénégalais ak juróom-benn commune foofee ca département bu Sédhiou. Ñoom daal kanu tabbu mu bokk ca ñoom ca mu jiite fédération départementale PDS bu Sédhiou ba la ñu àndul. Alassane Ndiaye, responsable PDS, ancien maire itam bu Marsassoum, moom moo yore seen kàddu. Ñu teewlu ko ak Bakary Konté ak Khali Diamé.
Nga xam ne nangu na liggéey à la base, nangu na dugg si nit ñi, nangu na jaayante carte. Carte bi ñu ko jox, jaay na ko ba mu jeex, mu versé xaalis bi parti, mu jot reçu bi, mu monté bureau yi. Nga ne ko waaw, yow fédération fi ñuy dem ëllëg wa wóorul, boo fa demee non non non, wa bokko bokko. Mais ki ko wax, vieux bi ñuy wax, vieux Souleymane Traoré bi ñuy wax, moom moo tax ñu ñàkk si commune Sédhiou. Mairie Sédhiou moo ñu ko ñàkkaloo. Moom moo contre dem si yàlla professeur Tidiane Amal Tidiane Ba. Mais quelques jours, ay fan ñoo desoon pour élection, mu dem tekki contre ñu ba ñu ñàkk Sédhiou. Moom lu mu amoon ak lu Tidiane Ba am, mais doublé na li ki fi gañoon.
Tey loolu ñun waxuñu loolu dara ci loolu. Tey la moom gis ne kii demoon na feneen, te bi muy fu mu fa demee de li mu fa am, parti bi la ko indi. C'est vrai, dem na, mais stratégie ñooñu jubuñu moo tax mu jógee fa fi mu nekkoon, mu dem uti doole feneen, mu am li mu war a am, li mu doon uti, mu ñëw delloowaat ci këram, mooy PDS.
Vieux Souleymane Traoré moomee ñu tudd ca mbir ma, joxoñ ko baaraamu tuuma, moom dafa weddi tuuma ba noppi itam ne daal tabb gin ko tabbu jaar na yoon, te itam parti bi ànd na ci loolee la ñu Bakary Konté jox ci xibaar. Ñu wax itam ba tey ci biir xibaar yi ak ab lëlub 2 fan bu nu amaloon ca Malika ngir rek daal fexe ba ñi nga xam ne tabb nañ leen ñu nekk ca diwaan ba ñu xam lan moo tax ñu teg leen fa ak itam ana lan leen war a defal askan wi. Loolee département bu Kër Massar da caa taxaw. La ñu bëgg rek wax nañ ko ne gox yeex gox goxaan yi, muy collectivité locale yi, ña fa nekk ngànk ko, ñu xam lan moo leen fa tax toog. Marie Aw, coordonnatrice cadre bu soxna yi élu yooyu nga xam ne ñu ngi ci département bu Kër Massar, moom la ñuy teewloo ak Abdoulaye Paté Anne.
Parité est devenue une réalité, ñun ñëpp xam nañ ko. Foo dem ci conseil municipal yi, da ngay gis 50% góor, 50% jigéen. Mais est-ce que jigéen ñi am nañu outil ya ca war pour taxawal seen askan yi nga xam ne ñoo leen fa teg? Loolu moo waral ñu demoon ñun seeti ji Alphadev di ñu jàppale, mais aussi surtout fas yéene jàppale ñi nga xam ne ñooy nouvelle élu yi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw, ñu jàppale leen ci seen xam-xam ak seen taxawaay ngir ñu mën a jariñ askan bi nga xam ne moo leen fal ci biir conseil municipaux yooyu. Waa jafe-jafe yi ñuy gën a jànkoonteel mooy ñàkk tàggat ñu ak itamit ñàkk maîtriser li nga xam ne mooy loi et texte de la décentralisation. Loolu dafa war a bokk ci li nga xamante ne dafa war a bokk ci li ñuy saytu ak di ko gëstu fu ñu toll, ndax mbir kat bala nga koo mën a taxaw da nga koy xam, xam la ci yoon teg, lan la teg sa wax ak fan nga tàmbale ak fan nga yem. Loolu moo waral thème bi ñu abordé tey, muy thème bu am solo, muy rôle et responsabilité des élus, les transferts de compétences. Loolu dafa am solo boo xamante ne tey jii bu ñu fi jógee, kenn ku nekk boo delloo ci sa mairie di nga mën a taxaw taxawaay boo xamante ne boo ëlbatikoo askan bi dinañu xam ne la nga taxaw mate nga ko.
Aywa, ñu wax itam ci République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, département bu Kaolack. Ñoom nag politique bi nga xam ne nguur gi amal na ko jëmale ko ci ñi néew doole ak itam xëyum ndaw yi, dañoo gis ne dafa lajji. Ñoom dañoo demoon seeti kuréelu ñi amee laago foofee ak jàngalekatu alxuraan yi, maanaam sëriñ daara yi nekk ca Latmingué, ñu jox leen ndimbal lu jëm ci wàllu ceeb, waaye itam masawu leen nee ñu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel, muy jafe-jafe yu tar nawet ak ñàkkub koppar. Ousmane Dem ak Thierno Diallo la ñuy fekki Latmingué.
Ca kaw ga dund ba metti na fa lool, rawatina ci jamono yi nga xamante ni tool yi ñoroguñu. Li ni mel la République des valeurs xam ba tax mu am ñenn yim ci wàllu.
Association Serigne Daara yi muy 45 daara, mu toll ci 2 tonu ceeb yu tegal, ak beneen association boo xam ne mooy les personnes vivant avec l'handicap, des handicaps. Personnes yooyu aussi am nañ lu tollook 2 tonnes, buñ boolee lépp muy 4 tonnes te ceeb yu tegal yoo xam ne dañ leen ko jàppale, parce que ñun ñëpp xam nañ ne période bi ñu nekk mooy période soudure yi, maanaam tool yi ñoragut te li nekkoon ci sàq yi aussi jeex na.
Bu ñu sukkandikoo ci way jëfandikoo yi, ndimbal lii daa ñëw ci waxtoom.
Waxtu bu baax sax la ñëw. Am na handicapé yoo xam ne ñëw nañ fii tey, bàyyiwuñ kilo ceeb seen kër, te buñ demee ci la ñuy añ baa ñu reer ci. Ñooñu bu seen doom añee baa ñu reer ba pare kontaan, seen xol sedd, seddaay même buñ la ñaanalul sax yàlla gis na ko. Donc cela veut dire que ni geste bu noble la def, mu defal ko pour Serigne Daara. Serigne Daara responsabilité am dafa diis de. Kooku boo ñëwee ni ko am lii dimbalee naa la ko, geste boobu c'est pas un geste politique, du loo xam ne politique la, mais lu noble la loo xam ni yàlla rek, yàlla rek nga ciy am.
République des valeurs di naqarlu bu baax jafe-jafe yi nga xamante ni waa àll bi ñu ngi koy jànkuwanteel. Farandoor Thierno Alassane Sall yi jàpp nañ ni nguur gi moo lajj ci wàllub politique sociale.
Parce que xale yi ñuy wax dañuy dugg gaal ak jafe-jafe yooyu yëpp, kenn duggul gaal pour dem dee. Ñoom ñëpp dañuy duggoon gaal pour dem tekki, peut-être dee da leen cee fekk dong. Donc jàppale leen ba ku nekk booy dem tamit nga xam ni ngay demee fekk lor du ci am. Ci lañ nekk ci fu ñu doole toll. État bi nag mooy responsable parce que ñoom ñoo jiitu tey, mais ñun tamit fii ñu toll ak parti bi li ñu mën ñoo ngi ko ciy def. Donc réew mi jafe-jafe yaa ngi fi, ku ko waxul tamit daa mel ni dundoo Sénégal.
Ay fan dongu des ngir ñu dugg ci lii di parrainage yi. Bu ñu sukkandikoo ci waa République des valeurs, ñoom daanaka amuñu lenn luñ ci ragal.
Aywa, ñu wax itam ci xibaar yi biti réew yi ak suuf sa yëngu foofee ca réewum Maroc. Mu mel ne bilan bi yokku na. Ñu ngi wax ne lu ëpp 2490 ci ay bakkan des nañ ci. Croix Rouge moom dafa rek daal di woote ndimbal. Ndimbal loolee nag la ñu bëgg fañ fa bëgg àgg ci ay don, nee ñu mi ngi toll ci 100 million d'euros bu nu ko xaymaa nag ci diram, muy xaalisu Maroc boobu, muy ay milliards yu bari. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Xibaar biti réew itam, ca Libye ab mbënn moom moo fa am daal ba lu ëpp ñoom it 2300 ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, li ko dalee ca fa ñu naan Al Jabal ba àgg ci Al Akhdar. Ñu ne nag ay dëkk yu bari waaye itam ay gox yu bari mbir mi laal na leen. Ñu ne sax dëkk ba fi mu ne nii dañoo kilifa yi dañoo jël dogal ne dañoo ne ci ab dëcc. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram. Maa ngi koy wax sànq, jongante xaritoo diggante Sénégal ak Algérie ëllëg incha tey, ngeen baal ma, bu 7 waxtu ci ngoon jotee la ca stade Maître Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Cheikh Saad bu jara ci ay leeral.
Dal ak confiance lañu nemmeeku ci gaynde yu Sénégal yi. Ay waxtu rek des seen diggante ak Fennec yu Algérie. Sélectionneur bi ànd ak gëm-gëm ci effectifam, su fekkee ni ñett duñu teew, bokk ci Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia.
Un groupe quand même assez large.
Am nañ groupe bu yaatu ba ñuy jël sóoraale woon nañu lépp. Am nañ chance mën a changer ay joueur su fekkee ni sax Ismaïla Sarr joueur bu mag la ci équipe bi. Lii occasion la ci ñeneen ñi ñu wane seen bopp, dimbale équipe bi mu def jongante bu baax. 22 joueur amal nañ wàccaay bu mucc ayib. Su ñenn ñi jàppee jongante bi revanche finalu CAN 2019, Sénégal moom yamle ko ci préparation CAN bii di ñëw. Duma leen xamal li ñu liggéey dëgmal Algérie. Waajal nañ ko daal ndax dañoo bëgg am ndam ak bégal public bi ak réew mi, bégal itam suñu bopp ci biir terrain bi. Jongante ngir waajal CAN bi la. Leer na ni laata CAN bi wàccaay bi dafay gàtt. Ginnaaw bi ñu qualifié woo ci 4 bés kepp, lépp lu ñuy def bokk ci suñu jongante yi ak Bénin, Brésil ba ci Algérie bi ngir waajal CAN 2023 bi rek. Sénégal Algérie bii nara doon 24 yoon yi ñuy daje, dinañ ko amal talaata bi ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Aywa, yegsi nañu ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.